Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal. Tey ñoo ngi fii Kër Massar si suufu pont bi, bëgg a jàkkaarloo commerçant yi, marchand ambulant yi, population bu Kër Massar, laaj leen seen xalaat ci pont bi, parce que on voit que ni fii nii dafa am catastrophe, ambiance bu dense fi nekk, est-ce que comprend, embouteillage bu dense fi nekk. Ñu jàkkaarloo ñoom, laaj leen seen xalaat ci pont bi. Maa ngi ànd ak sama cameraman ba ajuma bu ñaawal bi, topp ma, ma wax ak waa population bu Kër Massar ak marchand ambulant yi. Topp ma, c'est bon. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaleykum salaam góor gi, ñu lay fay.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Siyaar naa la.
Delloo nañ la siyaar bu wér.
Waaw, yow chauffeur nga?
Chauffeur pire kay.
Pire, yàgg nga fi?
Bu baax a baax.
Maa ngi tudd Thierno.
Thierno.
Chef de garage M3 Serigne Diop Guédiawaye.
Guédiawaye.
Waaw.
Tur bi?
Modou Faye.
Modou Faye.
Waaw.
Ok, yow fii nga dëkk Kër Massar?
Waaw, fii laa dëkk Kër Massar, waaw.
Ok, loo fiy liggéey?
Man nag maquette man laa.
Ah, maquette man nga.
Waaw.
Yow, yan problème nga fiy dund si maquette man bi?
Waaw, problème yi fi dund moom bëri na. Ndax da ngay ñëw xëy si gaan war a jaay, xam nga, oto yi di jàll, nit ñi di jàll, affaire yi xat. Xam nga, du ku nekk da ngaa bëgg am loo ut yóbbu sa kër. Ndax population bi, gars yi Kër Massar fii yëpp dañuy jaay, dañuy daan seen doole. Boo xoolee fii yëpp ay góor Yàlla fi nekk.
Waaw, loo tudd?
Omar Diouf laa tudd.
Omar Diouf.
Waaw.
Looy liggéey fii?
Man lii lay jaay depuis yàgg na may jaay lii Kër Massar.
Waxal ci kaw.
Depuis 2012 ba léegi maa ngi Kër Massar. Waaw, man lii mooy sama kii nii, lii moo ma dugal ci ambulant. Mais man am naa métier, tailleur laay def. Mais lii depuis 2012 ba léegi maa ngi ci di yëngatu, maa ngi ciy gis sama bopp nag. Mais Kër Massar fii nii moo nekk secteur boo xam ne pour le moment nii may wax ak yow dafa naqadee liggéey.
Waaw, kon gars yi dañ leen a war a utal espace boo xamante ne nii dañ si mën a toog di gis seen bopp di jaay. Mooy waral du ñu soxlaa dem si mbëkk mi, du ñu soxlaa dem fenn, ndax ay jeunes nañ, boo koo fi gis du sàcc. Xam nga ma la wax, waaye fekkee ne tamit dañ leen di dàqee, xam nga, ñuy dem si ay pukus, après bu yàggee sàcc yeeg ñëpp ñooy jaxasoo, doo xamee kuy sàcc, doo xamee kuy daan dooleem. Métti na quoi, travaux yi moo war a pare tamit.
Ndax gis nga fi ñuy fekk si buntu pont bi, ça veut dire que amuñ place bu ñu lal, moo ñu waral lii nii nii. Te yàgg nañ Kër Massar, lu ne def nañ ko, association bu ne bokk nañ ko pour am place, mais ñu ngi nii daal, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, moom problème bi exactement fii Kër Massar, problème bi lan la? Problème bi lan la exactement? Bëgg naa yow en tant que marchand ambulant nga wax ñu problème, yan problème ngay dund fii nii Kër Massar.
Xam nga rek, président jàppale jeunes yi tamit, utal leen espace, espace bu gars yi maquette maa ni mën a jaayee quoi, xam nga.
Waaye saa waay, fii maa ngi fi dund lu métti. Fii lu ma fi dund yëpp sax mënu ma la ko wax, bilaay walaay taala. Da ngay xëy bëgg a lal, yaa ngi dégg ñu naan la ay jaaral fii, jaaral fële, fii ngay lal. Kër Massar daal boo amul place, boo amul place, li may wax leer na marchand ambulant yi nekk Kër Massar yëpp, soo amul place lu métti ngay dund fii nii. Yeneen secteurs yi sax boo amul place mën nga am foo boo xorlu di dàq sa wërsëg di am jaamu, mais par rapport ak Kër Massar fii nii.
Te si lii ngeen yaakaar?
Si lii lañ yaakaar, si lii lañ yaakaar teral suñ parents yi. Ndax man mii di wax ak yow maa ngi ak jabar ak doom. Comme lii borom kër yi di def laay def, damay joxe dépense, damay jënd xar, damay def lépp. Te si lii laa ko yaakaar.
Ak événement tabaski bi.
Ak événement baa ngi nii, te fii sax su soogul leeragul, ndax démb ba léegi ñu ngi jox avertissement pour ñu war fee mën a jógee.
Léegi soo amoon benn mot bi ngay wax monsieur le maire, loo koy wax?
Waaw, na ko mu gëstu marchand ambulant yi rek, bàyyi leen xel, xam ne tamit si dëkk bi lañ bokk. Yaa ngi dégg, ku amoon lu la gënal doo ñëw di lal si mbedd mi, mais ñëpp mënuñoo am place. Faa am ñoo xam ne mënuñoo ñàkk lal si mbedd mi.
Du fii ak travaux pont bi ak fii nu mu xatee, noonu ñu dundee loolu en tant que chef de garage?
Waaw, actuellement nii moom vraiment métti na si ñun trop, mais nag ñun ñu ngi koy gérer. C'est parce que gënoon na fee métti comme nii, mais ñu ngi def lu ñu mën en tant que président Abou Seye mi nga xamante ne ni moom moo suñu kilifa, jiital ñu teg ñu fi. Vraiment demoon nañ ci gérer chantier bi, waxtaan ak moom, et puis mu am loo ñu bàyyil espace boo xamante ni ñun war nañ cee mën a daan suñu doole, war nañ cee dàq suñu wërsëg. Tey jii bien vrai que heure bii fii day metti sax, mais ñun ñu ngi def lu ñu mën, ñu ngi ciy góorgóorlu di ko gérer ni mu waree. Metti na trop nag, travaux bi tey jii bu paree dinañu arranger trop, ndax actuellement di dem na ba ñun suñu oto sax boo xoolee fii yëpp amatuñ sax fuñ taxaw, amatuñ fuñ taxaw. Et puis loolu dem nekk na lu métti si ñun, mais comme que ñun fii la ñu am, fii la ñuy daan suñu doole, fii la ñuy dàq suñu wërsëg, kon ñun dinañ ci def lu ñu mën pour organiser ko mu gën a rafet ba nga xam ne autorité bu fi jaar rek Du gis ni fii ñu koy salteel wala ñun ni ñuy gaaree ay mal garé la ñuy taxawee et cetera. Kon ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi ciy veillé bu baax a baax a baax.
Waaw, mais fii yan problème nga fiy dund fii nii?
Ah, moom problème rek, problème mu, waaw, problème mu liggéey rek. Dañuy xëy 5 heures du matin, surtout man garage maa koy tijji 5 heures du matin laay dawalee sama kër, ñëw taxaw di ko kose, di ko lijjanti ba heure bii. Mais mooy loolu noonu, des fois nga liggéey mu neex, des fois du neex. Des fois da ngay xëy ba ngoon jot, wóor na Seydina Mohamed, benn 2000 ngay am, benn 2500 ci garage bi. Te lépp li ñu ko gën a teg sax mooy pont bi nii ñuy defar. Bu ñu tëjoo ba tey clients yi jaaratuñ fi, parce que ruq bi gars yi dañ naan ay agresseur daf fi am ak ay sàcc. Kon client yi dañuy mujj obligé daw di jaari na le, ñun dañuy mujj toog di xaar Yàlla. Lu ñu am yóbbu ko, lu ñu amul bu waaj jotee mooy loolu. Des fois sax ñu fanaan tali pour lu ñu yóbbu suñu kër, mais day dëgër trop.
Ndeysaan, ndeysaan, lu mu wax daw na yaram, sama yaram a ngi daw sax, parce que lu mu wax dafa ma touché quoi. Xam nga jeune toll si liggéey, maanaam ci daw ay 100 francs, ay 200, loolu dafa doon lu tar. Nga wàcc papa, yaay, kër ga, wàcc soxna, wàcc doom, loolu dafa metti. Mais tey say travaux pont bi daf leen pénaliser carrément.
Waaye daf ñu pénaliser carrément, champion bi pénaliser la ñu def. Pont bi ñu commencé ba léegi ba gisuñ suñ bopp. Gaa mën na baax si Kër Massar, mais ñun moom gisuñ suñ bopp. Lim ñu yàqal moo ëpp fuuf lim ñu defaral. Waaw, ñu ngi liggéey nag, waaw, ñu ngi sant Yàlla, mais nag wax dëgg Yàlla yàq na suñu liggéey moom. Gisaguñ suñ bopp. Ñun moom daf ñu pénaliser, yàq suñu liggéey complètement. Amatuñ luñ liggéey. Ni nga gis, xoolal oto yi, oto yi gis nga ni mu mel, nii la ñuy taxawee. Man soo ba léegi maa ngi taxaw, 5 heures laa xëy, 3000 laa yor instant bii nii sama coffre. Façon 4000 francs doon ndaw ni dëkk bi ak fi réew mi toll.
Sa oto bi sa oto la?
Waaw, oto bi moom Yàlla def na sama oto la moom. Mais man ñi ma yoroon mooy ñi nga xam dañuy liggéey di verser. 1000 la ñuy verser plus seen dépense ak nangam. Man bu ma amee 3000 kese yóbbu sama kër, jox leen ko, toog xaar Yàlla. Mais métti na trop nag, métti na trop.
Métti na trop, mais travaux pont bi bu ñu ko gisee ba léegi, date boobu ñu jox dafa mel ni date boobu ñu waxoon pont bi si lay pare, date boobu passé na te pont bi parewul.
Non, date bi passé na te pont bi parewul. Bu ma yeboo ne la war nañ ci mën a yokkaat sax date bu mel ni bi passé, parce que pont bi moom liñ gisagum ni nii. Ah, nee nañ léegi mu pare de, mais ñun jàpp nañ ne pareegul ñun. Waaw, ñun moom jàpp nañ ne pareegul, nee nañ nag léegi mu pare. Mais date bi passé na bu yàgg, ba léegi ñun gisaguñ dara. Ñu ngi dund situation bu raw bi ñu doon dund. Événement Tabaski, yow boo ñëwoon fii pour ñu laaj la ana Alaaji, nga ñu ne la mu ngi ne mënoo ma seen. Ngir ambiance ak liggéey. Mais instant bi mu ngi mel ni événement ñu amul.
Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amin, ñu bokk ñun ñëpp.
Mais fii nu ma ko gisee nii nii ak nit ñi nu ñuy rombee oto yi, fi ngeen gaare sax problème la, mais loolu indi leen benn problème?
Waaw, non, parfois day am problème. Xam nga souvent nit kuy traversé sax ak oto buy gaare, parfois da nga gis ñuy wecconte ay kaddu, mais après ñun dañuy gérer, xam ne fii rek moo xat quoi. Peut-être lim fii xat moo tax mu demee noonu, mais après ñun dinañ ko gérer comme ñun ay responsable lañ, xam nañ ni ñuy waxee ak nit ñi, xam nañ ni ñuy waxtaanee ak suñuy chauffeur ba yu mel noonu bu amee dina metti, mais dinañ ko mën a gérer. Coow du fi am, xuloo du fi am, mais ñun l'essentiel que chaque heure bi dañuy wàcc ci terrain bi, jéem a ranger la oto yi, organiser leen ba duñ bloquer circulation bi, duñu yàq, duñ baare dara ci tali bi. Loolu moom ñu ngi ciy veillé bu baax a baax.
Fii soo doon xayma ñaata jeunes ñoo fi yeewoo wala ñaata nit ñoo fi yeewoo ti fi liggéeyee, ti fi daanee seen doole?
Waaw, garage bi actuellement nii ñu ngi ci 150 presque membres, ñu ngi ci 150 membres. Kon membres yooyu vraiment ñu am responsable lañ, te it ay kilifa lañ ñoo xam ne ay borom njaboot lañ. Te ñoom ñëpp daanaka ñun fii mooy suñu bureau, fii lañ am, amuñu fu gën fii. Saa bu ñu xëyee fii la ñuy ñëw daan fi suñu doole, dàq fi suñu wërsëg. Kon day laaj ñun ñu organiser loolu, gérer ko, ndax tamit buñ fi jógee amuñu feneen. Te it ba instant bii ñu ngi xalaat pont bi sax bu fi bu paree après ñun ni ñuy organiser waat, toog nañ ci réunion waxtaan ci organiser waat, defaraat beneen met, amaat beneen toogaay fii daal bu gën bi ñuy toogee nii instant bii.
Looy dund fii nii nii si garage bii nii, garage Kër Massar bi?
Waaw, garage Kër Massar, ah, xanaa bànneex rek, ndax ñi ma fi nekkal samay càmmiñ laa fi nekkal, sama famille. Ndax su ma jógee suñu kër fii laay yendu, ñoom ñooy sama lépp, sama famille daal laa nekkal, ñu nekk si jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla loolu laa fi nekkee.
Mais ak travaux pont bi noo leen koy dundee fii nii? Gis naa ni métti na de.
Waaw, métti na, métti na trop moom. Depuis daaw ba léegi ñu koy dund, mais ku sañul toog tamit lii rek lañ mën a def. Mais métti na trop. Ñu ngi nii, nee nañ xaw ma lundi la ñuy inauguré pont bi. Ñoo ngi nii, ñun ay at fii lañ nekk di liggéey. Fi mu toll nii xamuñu sax suñu ëllëg fan la. Loolu yëpp mi ngi ci, métti na trop moom.
Mais yow yan problème nga fiy dund nii ak ñàkk sécurité bi fii nii ak pont bi nii nu mu yàggee?
Waaw.
Ak xataay bi noo koy dundee yow?
Waaw.
En tant que jigéen.
Xam nga ne boo fi rombee sax xam ne lii risque gënul passé lii. Fi oto yi di tourné nga ñëw toog fii di jaay, xam nga lii moom risque la rek. Boo fi toogee tamit lu ne mën na la fee fekk.
Dañoo amul leneen lu ñu def rek moo tax ñu ñëw toog fi, mais lii moom gënalul kenn. Bu ñu sañoon feneen la ñuy nekk di liggéey te lii lépp duñu fekk, mais ku amul pexe tamit ci lii rek nga mën a jàpp. Mais bu ñu sañoon ñu am leneen lu gën lii, wax dëgg Yàlla. Metti na moom.
Metti na, metti na trop, metti na trop. Dafa mel ni date bu gars yi joxoon pour pont bi dafa mel ni jot na, te ba léegi pont bi parewul, te ñoom dañoo ni lundi lay tijjiwaat.
Waaw, loolu lañ wax, ñun ñii loolu lañ dégg. Da pont bi pareegul te nee na lundi lañ koy ubbi.
Yaakaar nga ni pont bi su paree seen situation dina gën a stable, dina gën a baax?
Non, yaakaaruma ko. Dama yaakaar mu gën a garaaw, ndax bu lii paree, xam nga fii yëpp dañuy dégagé wu, kenn dootu fi toog. Bu ñu paree, waa mairie bi installé wu. Commencé guñ sax te ñu ngi ñuy commencé di sonal, mais amuñ ci benn pexe te ñun il faut ñu liggéey, ndax yàgg nañ fii Kër Massar. Day métti rek. Bu pont bi paree, bu parewul yëpp moom dañuy liggéey.
Ndeysaan, ndeysaan. Mu wutal leen yéen marchand ambulant fi ngeen di nekk sax.
Fu ñu nekk, waaw, ndax nit ki boo ko jëlee si bërëb war nga wut foo ko mën a yóbbu. Yaa ngi dégg, ñu ngi dégg nag lu muy wax marchand ambulant yi depuis mu toog ba léegi. Mu ngi Waaw, deful dara, mais mu ngi wax si marchand ambulant yi dañ fiy jógee, te waxagul ñu bu ñu jëlee fii fan la ñuy yóbbu.
Deful dara.
Te ñun fi lañ xam, avant mu fiy ñëw ñun fi lañ nekkoon, yàgg nañ fi. Léegi bu ñu fi bëgg a jëlee, nañu fexe ba utal ñu feneen foo xam ne ñun danañ fa mën a toog di daax suñu wërsëg.
Incha Allah, waaw, incha Allah. Kon soo amoon lenn lu li nga xam ne maire moom la leen di jàppale, loo koy wax pour mu jàppale leen ko?
Waaw, maire bi fi nekk nag moom dafa war a def sax moom lu rëy pour ñun, ndax ñun ñoo rayante, ñun jaaykat yi, pour teg ko fi. Balaa moo def leen, ñun jaaykat yi war a jug ci ñun, wutal ñu ay place yu baax yoo xam ne fa la ñuy toog ndax mën a liggéey, ndax ñun dañoo rayante ba teg ko fi. Léegi moom balaa muy gestu kenn moom na ci boole ambulant Kër Massar, ndax sonn nañ ci moom, dem nañ mitinam fu Abou Seye taxaw ñu taxaw fa, ndax moom lañ am, mooy suñ càmmiñ, mooy suñ lépp, moom ñoom ceer ku mu àndal moom lañ àndal, ku mu àndalul rek ànduñoo ak yow, waaw.
Jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo, wax na xalaatam si pont bi. Dernier mot, looy wax?
Waaw, dernier mot, comme li nga wax rek, mooy maire bañ ñoo fàtte rek, bàyyi ñu xel rek, nga xam ne ñun ay jigéen lañ di daan suñu doole, bëgguñoo def lenn lu dul liggéey, liggéey rek lañ xam. Mu gees suñu rek, jàppale ñu bu pont bi paree rek, mu wutal ñu foo xam ne mën nañ faa toog liggéey, te bañ a xëy un jour rek dégager ñoo suñuy bagage yëpp, bàyyi ñu ñu nekk di chômer. Loolu rek la ñuy ragal.
Léegi oto yi ñoom fii la ñuy quitté dem ba fan?
Waaw, fii Carrefour la. Ñii la ñuy jóge fii dem M3 Serigne Diop, ndax boo xoolee fii léegi fii ak 10 minutes daanaka suñuy client fii la ñuy rangaloo. Organiser leen ba ñoom bu ñuy dem Serigne Diop dañuy ñëw rek def rang, oto bu ñëw mu dugal ci quatre personnes, ñooñu dem. Bu dee ba wàll bee, boo xoolee ñee Géejawaay lañ jëm, Parcelle. Waaw.
Mais loolu yëpp si benn garage?
Ci benn garage bi la, waaw.
Waaw, kon ça veut dire que garage bi rëy na de.
Waaw, garage moom garage bu mag la, vraiment garage bu mag la, wax dëgg fa Yàlla, waaw moom.
Ok, d'accord. Léegi soo amoon benn mot booy mujjee wax, lan ngay wax ak travaux pont bu ñu ko waxee ba tey pont bi pareegul, lan mooy sa xalaat?
Waaw, mais ñun suñu xalaat mooy ñu ñaan rek Yàlla def tamit, comme yaakaar naa li ci des moom moo li fi gars yi def moom duñ defaat lu toll noonu ci travaux bi. Kon daanaka ci finition lañ nekk. Ñuy wax maire bi tamit et puis mu jàppale ñëpp, ndax tamit loolu la gars yi di xaar ci moom. Li ñuy xaar ci moom mooy mu taxaw wàccee élément am ci dëkk bi, organiser waat Kër Massar, rangé ko comme que bu chantier bi paree nit ñi dañuy dem ci jàmm ak salaam, yokkaat sécurité bi, jàppale chauffeur yeeg jaaykat yëpp, ñu rangé wu normal ba duñ am benn problème. Loolu la ñuy xaar ci maire bu bees bi, Adama Sarr. Kon loolu la ñuy xaar ci Yàlla suñu borom yeggal ko foofu, ndax vraiment yéen a ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Kon dañ leen di ñaan Yàlla avancement ba affaire yi nekk ay télé.
Amiin, amiin. Ok, jërëjëf chef de garage. Comme ñoo ko déggandoo, benn jeune la bu nekk fii Kër Massar di jaay ay téléphone. Maanaam dafa am jeunes yi nga xam ne ils sont ambitieux. Suñu waxee maquette rek wax affaire da sàcc, te dafa am ñi nga xam ne duñu nekk fii ti daan seen doole, ku si mel ni kii. Kontaan naa, bro.
Waaw, ñoo ngi lay bëggee yow it, bëggee nañ bu baax. Ñoo ngi koy bëggee, ñoo ngi lay bëggee yow, borom baax nga.
Non, kenn du yow.
Ndax xam nga situation mu nu mu demee moo tax nga ñëw du ñu tegal lii. Waaw, dañoo bëgg nag.
Fii la Miroir TV la.
Waaw, Miroir TV lay xewee nag. Dañoo bëgg mu jàll, président jot si, ndax ñun xam nga rek ñun suñu doole nañ yaakaar, ñu sàcc ñu fenuñu. Da nga gis xale bu ndaw boo xamante ne barki Yàlla moo yor këram. Waaw, ñoo ngi ñaan bàyyi nga président dafa ñu jàmm bàyyi.
Incha Allah da lay defa jàmm. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu torop. Soo amoon dernier mot, looy wax?
Waaw, mais sant Yàlla rek, di leen sant yéen. Parce que li tax ñu leen di sant mooy li ñu naqare dañuy ñëw gis leen, wax leen ko. Donte amuñ fu ñu ko waxee, ñu wax ko ci waxukaay bi muy yéen. Yéen ngeen jàllaleel ñu ko. Waaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp. Muñ gérer ko, lii yàggul. Peut-être bu waree neex rek day neex. Yàlla baax na.
Ok, jërëjëf, kontaan nañu.